Bamba noo ngi deeti ñaan ndaxte nga wëlbati samaan ba ndaw ñi jànge Alxuraan te toppi Ahmadul Mbakiyu. Bur Yàlla moonu ko digal nu di ko jàng ci ndigal.
Na suñ lépp di lenn, suñ yitte di jenn, muy fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Waaw, maire Gamou de moo fi organisé woon benn xew-xew, doon woo fédération bi pour jox leen masque, di laajaale addiya gàmmu gi. Waaw, maire Gamou nga xam ni moo nekk si jumaa ji.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ko doon jàppale si liggéey beeg yooyu ak xidma beeg yooyu.
Temps yi ñoo ngi doon def nii sax, def benn appel pour waajal gàmmu gi si yaa aji gàmm di def yaa aji gàmm. Ñoo ngi doon sànq doon ci waajal benn appel ngir woon nit ñi ñëw mën a jàpp si liggéey ba yooyu noonu.
Am na solo, jërëjëf.
Bamba noo ngi deeti ñaan ndaxte nga wëlbati samaan ba ndaw ñi jànge Alxuraan te toppi Ahmadul Mbakiyu. Bur Yàlla moonu ko digal nu di ko jàng ci ndigal, ndax Yàlla deefu nu mbugal bi àqi Ahmadul Mbakiyu. Mboolem murit yépp di buur di yóbbu hadiya yu foor, te xam ni Yàlla moo di buur moo yónni Ahmadul Mbakiyu.
Na suñ lépp di lenn, suñ yitte di jenn, muy fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ma jóg man te fas yéene.
Bi di sant sunu waajur, sunu ndey ak sunu baay, di sant Serigne Touba, di Cheikh Ibra Fall, di sant nag Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool. Tegi Alaaji Mbàkke yu koy mu yàgg fi lool, ajaratu gàmmu gi mu yàgg fi lool. Lañu defoon ci màggal gi nag moom lay def ci gàmmu gi, dara du fi manqué. Jàmm ak salaam rek, wér ak wér le, waaw, xéewal baawaan saawaan, tawféex.
Bamba noo ngi deeti ñaan ndaxte nga wëlbati samaan ba ndaw ñi jànge Alxuraan te toppi Ahmadul Mbakiyu. Bur Yàlla moonu ko digal nu di ko jàng ci ndigal, ndax Yàlla deefu nu mbugal bi àqi Ahmadul Mbakiyu. Mboolem murit yépp di buur di yóbbu hadiya yu foor, te xam ni Yàlla moo di buur moo yónni Ahmadul Mbakiyu.
Na suñ lépp di lenn, suñ yitte di jenn, muy fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Jëriñ yaa coordonné liggéey bi.
Waaw, xidma bi ci la bokk. Daanaka lii moo tax daara bi sodu muy xidma. Kon nag dañuy jéem a setal Waaw.
Kon suñu yaay yi. Bu ñu paree.
Waaw.
Ñu ñooy organiser lépp, nettoyer.
Nettoyer. Ñoom mer gàmmu bu ñu taxalee ñun ñooy nettoyer. Waaw, kon de ñun loolu lañ fi nekkee rek, dañ leen di bàyyi ñu taxal rek, après ñun ñu nettoyer. Waaw, loolu mooy suñu tawfeex daal maanaam. Waaw, dañ leen bàyyi ñuy taxal rek, ñun ñuy nettoyer. Waaw, tant que daa yaakaar naa ne tant que taxal mi ngi am rek, ñun dinañ fi am njëriñ, waaye taxal bu amul rek dootuñ fi amati njëriñ. Te njëriñ boobu moo ñu indi fii nii pour ñu jëriñoo loolu noonu, pour doomu aadama yi di taxal, ñun ñuy nettoyer. Jërëjëf.
Bamba noo ngi deeti ñaan ndaxte nga wëlbati samaan.
Ba nañu xam tey lan moo fi xew.
Tey de xanaa di waajal gàmm gi rek. Tey la àjjuma, ñu jóge ci nag di waajal gàmm gi.
Suñu yaay gis nañ leen fi tey.
Waaw, soxna yi dañuy waajal ndax ñoom it xam nga ay jàmbaari fàkk tëdd lañ. Ñoom saa bu gàmm daal mën naa ne ñoom seen bis bu gën a mag la ci Masaalikul Jinaan, ñoom soxna yi.
Ñun nan lañ ci ànd ak ñoom?
Ñun waa xidma, ñun moom ñi ngi ci ginnaaw maire yi rek, ndax maire yi dañ suñu yaay njëkk ñu ci diwaan bi tamit. Yaa gàmmu nekk koo xam ne daal magum taalibe la moo xam ne daal moom dafa uuf ñëpp daal, njaboot gi fi nekk yëpp doy na boole te ñun nag Yàlla daa dogal moom xidma nañ ñu xamee, moo waral ñoom ñu jaxasoo daal, ndax ñoom lépp luñ soxla ñun nañ woo ñu leen koy defal. Ba ci xéewal yi ñu doon lekk léegi ñun ñeen woo ñoo leen ko doon servir ci baate pare raxasal leen bool yi indil leen ko pare, moom laay waaj a raxas nii si biir nii sax.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf.
Nettoyé ñoom mer gàmmu bu ñu taxalee, ñun ñooy nettoyé. Waaw, kon de ñun loolu lañ fi nekkee rek, dañ leen di bàyyi ñu taxal rek, après ñun ñu nettoyé. Waaw, loolu mooy suñu tawfeex daal maanaam.